Ñu tàmbaleek audience su président de la République yi nga xam ni moom la ubbee dialogue bi tey jii. Juróom-benni ancien premier ministre dalal na leen ci. Ñoom ñooñee nag ñu doon waxtaane ak moom tolluwaayu réew mi, rawatina lu jëm ci wàllu koom ak ci wàllu sécurité. Foofee nag dalal na fa Amadou Ba, kenn ci ñi mujj doon premier ministre yi, ak Sidiki Kaba yu Macky Sall. Amadou Ba, ancien ministre des finances bi, ni waxtaane ñu itam wàllu koom, waaye li ko jaaxal mooy bunt yi nga xam ne tëju nañu yu bëri fi mu ne nii ci Sénégal ba dootu fa mën a roote ji xaalis. Mu ni soxla nañ FMI, soxla nañu itam yeneen réew, te crédit yi cher na ba tax na fi mu ne nii maanaam benn dépense d'investissement mënut a dugg ci biir réew mi. Yooyu yëpp nag tax mu ni jural na ko jaaxle ci fan la réew mi di mujjee bu fekkee ni loolu nag dakkut ci nu mu gën a gaawe. Ñi ngi yaakaar lu jiitu nag ñuy yëkkati bi jotaayu xabaar ñu ànd ceeg yéen. Wéy ci biir xibaar yi ak projet boo xamante ne ni 700 milliards la seeni borom ni dinañu ko ci def ci jëm ci wàllu immobilier, ay tabax yoo xam ni ca Lac Rose lañ koy def. Casa Orascom société la bu nekk Égypte, 10,000 kër, 10 000 logements yoo xam ni nee nañu dinañu ko tabax, ay junni junni xëy nag war faa juddoo. Délégué général au pôle urbain de Diamniadio nag ni ca ndaje moomee mi ngi dalal bu baax xelum ñi nga xam ni ñoom ñoo fare ca gox ba nga xam ne fa la ñu koy tabax ci tiit mi ci am mu mën a doon. Bara Diouf, ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Boo déggee ñu ne ville verte, mooy dañoo bëgg dëkkuwaay bi gàncax gi ëpp ci li nga xamante ne mooy bâtiment yi. Moo tax li nga xamante ne mooy site bi am na 90 hectares de forêt yi nga xamante ne dañ koy conserver ci site bi, renforcer ko ba li nga xamante ne mooy dëkkuwaay bi nga xamante ne mën nañ fi def plus de 10 000 logements, mu nekk li nga xamante ne nekk dëkkuwaay bu rafet lay doon, bu ñoŋ lay doon, waaye bu respecté li nga xamante ne mooy alam gi. Loolu mooy li nga xamante ne mooy projet bi tey jii. Projet bi tey, li njariñ li nga xamante ne mën na ko amal population yi tey, population yi gis ngeen ni ñëwee wan nañu d'accord nañ ci projet bi, mooy ne en terme de liggéey yi nga xamante ne mën na fi créer, muy emploi direct ak indirect. Li ñu waxtaan ak promoteurs yi mooy nañu fexe population yi nga xamante ne ñoo dëkk Tivaouane Peulh Lac Rose nekk ñi nga xamante ne ñoo ci ëppale. Li nga xamante ne mooy njariñ yi nga xamante ne am nañ ko, activité yi nga xam ne am na fi, tourisme yi nga xam ne am na fi, projet bu ñëwee ak infrastructure yi mu indi dina ko développé ba population yi gën see gis seen bopp. Mais projet la boo xamante ne Sénégal da ci gis boppam, ndaxte programme d'investissement privé la boo xamante ne 700 milliards de francs CFA d'investissement la ñu war a jëm ci 5 à 7 ans yi nga xamante ne mooy ñëw. 700 milliards yooyu ci économie Sénégal lay dugg, ndaxte entreprise yi tabax fii ay entreprise sénégalaise lañ, bureau d'études yi ay bureau d'études sénégalais lañ, sénégalais yi ñooy tabax fii. Tabax boobu noonu dina nga xam ne dina amal njëriñ population yi nga xamante ne mooy Sénégal ak de manière générale population wu Tivaouane Peulh ak Lac Rose.
Njaga Ñaaw moom daloon caserne sapeur pompier bu bees tey jii. Loolu nag di lu ñu yàggoon a sàkku ba muy doog a sotti. Ministre de l'Intérieur demoon ca cérémonie ba nga xam ne ca la ñu ko doon ubbee tey jii nag, ni dinañu fa def balaa yàgg lu toll ci, dinañu def ci réew mi kon lu toll ci 186 caserne sapeur pompier, 86 yi nag diggante 2026 ak 2030 lay doon. Ministre de l'Intérieur Mouhamadou Bamba Cissé, ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Gis ngeen ni dem nañ Goudiry inauguré beneen caserne sapeur pompier. Tey jii ñëw nañ dëkk bi di Ndiaganiao, nga xamante ni ci région de Mbour la nekk, inauguré fi beneen caserne sapeur pompier. Lépp nag day dugg ci agenda national de transformation Sénégal 2050 bi nga xamante ni ki ñu ciy jox ndigal mooy Son Excellence Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndiaganiao nag dafa soxla woon caserne bi, ndax bu njëkk bu accident amaan wala jéeye, da ngay gis ñi daan jógee Mbour di dem ci fi nga xamante ni mooy zone bi nga xamante ni zone accident bi la. Sapeur yi doon parcourir kilomètres yu baree bare bari bari. Léegi nag li nga xamante ni moom lañ implanté au cœur de Ndiaganiao fii day permettre une rapidité ci intervention yi. Ñuy féliciter ñi nga xam ni ñoo nekkoon à l'ouvrage, di féliciter le général de brigade Mamadou Ndoye qui commande la brigade nationale des sapeurs pompiers bi nga xamante ni wax naa ko léegi, mu ngi def macha Allah liggéey bu mucc ayib, di féliciter le maire de Ndiaganiao ak équipe am, di féliciter également population yi ñu xam ni nag lii seen mbir la, ñoom ñoo ko moom. Te leneen li nga xamante ni moo ci tegu mooy tey am nañ benn unité boo xam ne day faj ci biir caserne bi, te loolu beneen nouveauté la. Tey ku am jàngoro Ndiaganiao wala dara dal ko, mën na ñëw fii faju, parce que am nañ fi ay médecins militaires.
Ay soldats yoo xam ne ñoo fiy faj. Te incha Allah dinañ dem ci yeneen inauguration yoo xam ne c'est à venir, muy Diamniadio, muy Daara Jolof, muy Sokone ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni day ñëw dugg ci agenda national de transformation Sénégal 2050.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Code des impôts bi ñu soppi, li ñu ci soppi dafa am lu nekkoon trésor ñu war ko faa jëlee yóbbu ko impôt. Loolu la syndicat trésor yi nag ni loolu d'accorduñ ci, muy xaalis bi nga xam ni ñoom ñoo ko doon dajaleel collectivité territoriales yi. Ñoom nag nee nañu loolu moom duñu toog di ko seetaan, ba tax na ñu ngi sàkku nag ministre des finances mi leen boole yilif mu dellu ci ginnaaw bu baax a baax. Loolu dañ ciy déglu secrétaire général du syndicat unique des travailleurs du trésor, Dumburu Dia, ci jokkoom ci téléphone beeg Mamadou Dieng.
Ci projet bi, suñu nawle, suñu naataango yi nga xam ne ñu ngi ci administration fiscale bi, dañuy bëgg foqarti ci suñuy loxo benn liggéey boo xam ne trésor mu ngi koy def depuis toujours, te di ko def tamit ci anam bu rafet, anam boo xam ne ñi nga xam ne nañ koy defal gis nañ ci seen bopp, muy collectivité territoriale. Tey jii dañoo ñaawlu également même mbëbët yi nga xam ne administration douane tamit yëkkati nañ ko pour foqarti ci loxo trésor li nga xam ne moom mooy recouvrement douanier yi. Ñu ngi ñaawlu loolu parce que jàpp nañ ni ci administration yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ministère des finances di liggéey, am na ay postures yoo xam ne jàpp nañ ne mënoon na ñàkk. Aujourd'hui nag, li nga xam ne ñun trésor dañ ko yëkk pour ñaawlu loolu, d'autant plus que conséquences yi nga xam ne moom la mën a am tey jii si gestion collectivité territoriales yi nga xam ne ñoom ñu ngi recouvrer seen impôts locaux yi, di mu ngi koy def si anam bu mucc ay bi nga xam ne vraiment collectivité yi ñu ngi ci gis seen bopp, trésor tamit ñu ngi ci gis boppam ci liggéey boobu nga xam ne moom la ñuy def, parce que daf ñu permettre si wàllu li ñuy woowee gestion de la trésorerie ñu mën ko def de manière plus efficace. Tey jii conséquences yi nga xam ne mënoon na koo am aussi si collectivité territoriale ak si bien si kopparu réew mi ci boppam, moo tax ñu jóg tey ngir alerter opinion bi, mais tamit suñu kilifa gi nga xam ne moom moo ñu yilif ñu ñëpp, mooy ministre des finances, ñu woo ko pour mu arbitrer. Yamuñ ci tamit, ñu yëgal njiit yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi tey, muy les plus hautes autorités, ci conséquences yi nga xam ne réforme yi mën na koo am ci kopparu réew mi ak na nga xam ne moom lañ koy gérer ak ci administration bi aussi d'une manière générale.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak waajum tabaski bi ca Dagana. Préfet département Dagana nag tàmbali benn opération déguerpissement boo xam ni fa ñuy jaayee xar ya nag la ni fépp benn place lay doon, ndax li ñu bëgg mooy kaaraange gu mat sëkk, duñ bàyyi fu neex waaye rek mu samp fa ak daral ba tabaski gi jàll. Abdou Wahab Talla lañ ciy déglu ci micro Mamadou Diagne.
Tool bi ñu jël mooy point de vente benn lañ validé, mooy bi nga xam ne moom la gouverneur def ci arrêté am, mooy foirail bi nga xam ne moom la mairie tabax fii ci Richard Toll. Xam ngeen ne tabaski bu jubee, denc xar danger la. Donc comme police mënul déployer fu ne di sécuriser, dañoo bëgg a dajale ñëpp ci benn site boo xam ne police dina fa mën a nekk 24 heures sur 24. Comme ça ñu mën a sécuriser carrément bétail bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am seen bétail ak seen xaalis ak lépp. Li ci des mooy wax nañu sécurité. Loolu yëpp bi ñuy waxtaan, dégg ngeen am nañu ay garantie que tey wala suba mairie dina defar bunt bi, dina gën a yokk ndox mi. Li ci des mooy police assuré nañu que dina fa nekk 24 heures sur 24, te loolu yeneen si di police mënu ko def. Ak SONAGED dinañu envoyé ay éléments, dinañ mettre en place un dispositif boo xam ne dina permettre nit ñi nekk ci fu sell ba tabaski bi passé.
Ñu wéy ci biir xibaar yeeg 11 tonnes yoo xamante ne nii nag lu ñuy lekk la, waaye yàqu na ba waratut a dugg ci biir. Looloo tax nag waa brigade régionale d'hygiène bu Ziguinchor daal di koy jàpp, doon ko lakk tey jii. Marchandise moo xam ne ñu ni njëg gi toll na ci 20 million. Kilifa yi nag teewe woon ko foofe, jiite woon cérémonie ba, di woo askan wi ci ñuy gën a wattandiku bu baax a baax ak def ndànk ci li ñuy jënd di ko xool. Lamine Ba.
Produit yi nga xam ne nag teg nañ leen loxo ba jot leen taal, ay produits alimentaires la yi nga xam ne seen date dafa périmé wala yenn ni ñu tere ko ko jaay. Capitaine Mbaye Lay moom moo jiite brigade régionale bu hygiène bu Ziguinchor.
Produit la yoo xam ne nit waratu ko lekk, parce que boo ko lekkee mën nga ci am ay loraange, baaxatul. Produit yi nag bëri trop, parce que tey ëpp na 11 tonnes. Boo koy xayma ci xaalis day dem ba ci 18 million, muy kon lu bëri. Ñu ngi ko jàppee ci région bi yëpp. Boo demee sous brigade d'hygiène bu Diouloulou, sous brigade d'hygiène bu Bignona, Ziguinchor aussi, yëpp lañ dajale andi di ko lakk tey jii.
Produit yooyee buñ Ko bàyyi woon nag mu dugg ci biir marché bi ñu jëfandikoo ko, dana indil ay jafe-jafe nit ñu bëri mu jëm ci wàllu wér-gu-yaram bi sukkandikoo ci ay kaddu capitaine Mbaye Leye.
Produit yooyu, képp ku koy lekk, vraiment mën nañ ne mën nga am ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Am na feebar yu ñuy wax infection alimentaire collective, mën na la ko jox, mais aussi mën na dem ba ay maladies chroniques yu mel ni ay cancer ak yooyu. Waaw, moo tax service d'hygiène du jóg ci xeex produit yu demee noonu ñu koy jaay ci produit ci boutique yi ak fu mu mun di doon. Incha Allah dinañ ci def liñ ci war a def.
Ki nga xam ne nag moo di adjoint au sous-préfet bu Ziguinchor di Modou Samb, moom moo jiite li nga xam ne nag moo di cérémonie d'incinération bi. Jot naa yëkkati ay kàddu ne askan wi dañuy tàmbali di boole ñi nga xam ne ñoom ñu jël produit di ko dugal ci marché bi ngir ñu mën leen teg loxo.
Sénégal du ñuy boole, te boole bi dafa am solo, ndax loo xamante ne bii bu duggee ci kër yi mën naa lor askan wi, mën na indi ay feebar yoo xamante ne bii mën na romb fi nga xam ne foofa la ñu ko séntu woon. Li nga xamante ne bii mooy comportement bi war doomu aadama bi mooy bu duggee ci bitik wala fu mu mën di doon, bu jëndee produit na xool date bi ñu defar produit ak date bi mu war a jeex.
Brigade régionale bu hygiène bu Ziguinchor nag, capitaine Mbaye Leye jiite ko, nee nañu fas nañu yéene wéyal li nga xam ne moo di liggéey bi ba jëlee fi lépp li nga xam ne ak produit la bi nga xam ne bu ko askan wi jëfandikoo ay loraange la ci jëlee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dialogue bi tàmbali na tey ji. Bassirou Diomaye Faye, njiitu réew mi, dalal ay premier ministre yu bëri. Amadou Ba ni moom nag, bi ñu tollee ci wax waxu koom, xamal na ko ne nag am nag jaaxle ci tolluwaayu réew mi fan lay mujj, ndax dafa bëri bunt yu tëju yoo xamante ne nii dañ daan tijjiku, xaalis ba fay jóge nag ñëw ñu koy def ci réew mi, te yooyu yëpp wéy di tëju ba fi mu ne nii. Ana fan lay mujjee ak li mu mën a naxal ci toogu ak dalu askan wi ci sécurité intérieure? Loolee nag yeggee na ko président de la République. Mu ni am na yeneen i premier ministre yoo xam ne itam dalal nañ leen. Suba la ñuy mottali ak ñi ñëwagul. Ñu ànd ci ak Mamadou Dieng.
Ci audience yi nga xam ne moom président de la République daal dina koy jagleel ñii fi nekkoon ay premier ministre ci Sénégal, waxtaan yi mu ngi tënku woon ci doxinu réew mi, wàllum sécurité, rawatina ci jamono ji ñu nekk ci contexte international boo xam ne wet yu bëri la fitna daal di judd. Waaye itam waxtaan yi gën na yaatu ci économie ak finance réew mi. Ci pàcc boobu sax la Amadou Ba mi fi nekkoon premier ministre, doonoon itam ministre des finances ci nguuru Macky Sall, daal dina wax na njiitu réew mi ne tey la Sénégal gën a soxla FMI, même bu fekkee ne dafay ubbeeku ci yeneen partenaire.
À mon humble avis, le Sénégal a besoin de ressources venant du Fonds monétaire international.
Ci sama xalaat, Sénégal dafa soxla ay ressources yu jógee ci Fonds monétaire international, waaye itam moom ouverture ci yeneen partenaires yi. Sénégal am na crédibilité boobee. Léegi nag pouvoir public yi ñoom ñoo war a may gët ba ñu mën a restaurer li nga xamante ne moom moo di confiance boobu. Boo gisee nag suñu notes yi nga xamante ne li ñu koy dégradé dafa bëri, te loolu conséquences yi muy indi tax ba fi mu toll nii du ñu am possibilité investissement, loolu ay jafe-jafe la indi, te boo moytuwul nag dafay dem ba nekk question de sécurité.
Risque de devenir une question de sécurité très prochainement.
Moom Amadou Ba nag mu ne lu ko jaaxal fi mu toll nii ci koom-koomu réew meeg ni muy doxee, daal dina koy waxtaanee ak njiitu réew mi. Wax naa leen gouvernement bi bàyyi xel bu baax question boobe, rawatina nag fi nga xam ne amatuñu marge, mën nañu dem ba dugg ci ay leb yu jafe. Situation bi nag jafe na ci ñëpp, mais nag foog ñu def ay waxtaan ci fànn woowee.
Se concerter davantage sur cette question.
Mu nekkoon nag marathon boo xam ne Abdoul Mbaye moom moo ko ubbi, moom moo njëkkoon nekk premier ministre ci nguuru Macky Sall. Moom banquier bi ne waxtaan yi digganteem ak président de la République, lim ci jàpp mooy ay pexe yuy dëgëral démocratie.
Amoon na solo ñu fàttali ne réew mi soxla nañ ñu gën a suuxal démocratie, te yàgg nañ ci dox nag, indi jàmm ci réew mi, ndax jàmm moom ci lépp mën a sax.
Gannaaw moom nag la Aminata Touré daal di ñëw. Moom mu ne nag lu mel nii lu war la, rawatina ci jamono ji nga xam ne fitna daal dina bëri ci réew yi nu wër. Noonu itam le maître Sidiki Kaba daal di gisee.
Boo gisee ni àddina tëddee fi ñu toll nii, fu ne ñu fay dégg xeex ak safaan, bu fekkee ne Sénégal Yàlla baaxee nañu ñuy toog di waxtaan ak nu jamono mën a mel, kooku dañuy xam ne lu nu Yàlla defal la, kon dañu ko war a suqat, téye ko bu baax.
Tout ce qui va dans le sens du renforcement de la cohésion nationale alors m'intéresse.
Mu nekkoon nag ay waxtaan, ay concertation directe diggante président de la République ak ñii fi noo doon ay premier ministre. Ci ngoon gi nag moom Bassirou Diomaye Faye mu mujjee dalal Mamadou Lamine Loum mi nga xam ne moo mujjee nekk premier ministre ci nguuru Abdou Diouf.
Wi ci biir xibaar yeeg 34 journaliste yoo xam ne jot nañ tey jii nag seeni lijaasa, génn nag nekk 53e promotion CESTI, école bi tàggat journaliste yi. Ñu tuddee leen nag Mame Less Camara. Ñoom la ñu bàyyee promotion boobu, di nag kàngam ci journalisme ci bi mu koy def ba ni mu génnee àdduna. Tey jii nag ñu kon jagleeloon ko bis boobu. Ñu teewlu ci compte rendu Pape Ibrahima Ndiaye.
3 atu tàggat, 34 récipiendaire bu 53e promotion bu CESTI jot nañ seeni lijaasa ànd ak mbégte bu jéggi dayoo. Ki jël raw gàddu gi ci presse écrite, Amadou Kébé, di wane mbégteem gannaaw 3 atu tàggat.
Kontante rek lañ ci mën a am, ndaxte jàng 3 at moom nga noppi ñu jox la lijaasa, loolu tawfeex képp nga ci mën a am. Donc dañuy am kontante ak mbégte, di ñaan Yàlla ñi jot seen diplôme yëpp ñu muurloo ko. Am Mame Less comme parrain, parce que Mame Less dañu bàyyile promotion bi. Loolu nag nekk lu am solo, waaye itam nekk lu symbolique.
Mbégte moom la ñu nemmeeku ci Hawa Abi Thiam, moo jël raw gàddu gi ci option télévision.
Bon, maa ngi yëg lu dul mbégte ak contentement vraiment, parce que ñëpp xam nañ ni jàng CESTI yombul. 3 at la yoo xam ne 3 at yu intense la, 3 atu liggéey la, et génn si aussi en étant major, fierté la.
Waaye lijaasa yi ñi ngi kontaan lool ñu bàyyeele seen promotion boobee Mame Less Camara, ndax gëdd bu mu jox éthique ak déontologie, mu doon ay valeurs yoo xamante ne ni goney 53e promotion bu CESTI fas yéene nañ ko wëyal, buñ sukkandikoo ci Ami Ngom.
Alors Mame Less Camara, déjà ñun bañ ñu waxee ne moom mooy suñu parrain, ñun ñëpp dañu kontaanoon, ndax doonoon na journaliste boo xamante ni képp ku wax Mame Less Camara sa xel dafay dem ci éthique. Dañu war a xoolaat suñu bopp, am ay modèles yu ci mel ni Mame Less, gën a def suñu kem kàttan ngir sàmmonteeg li nga xamante ne moo ñu war ngir jox askan wi xibaar bu wër te wóor, moytu itam lépp loo xamante ne ay tentative la, lépp corruption ak yeneen, ndax gis nañ ci film bi ki nga xamante ne moo di suñu parrain Mame Less Camara, il a refusé na ay opportunités yu bëri, ay poste directeur, ay poste ministériel. Xëy na c'est pas du tout évident, mais ñu gën ci góorgóorlu rek.
Ci beneen wàllu yi, Gabriel Coly di woo patron de presse yi ñu daal di leen gën a gersu ci lu ñeel seenub xëy.
Tey ñu bëri dañuy foog ne tey soo génnee CESTI kon voilà da nga war a am liggéey kon daar daar. Ma jàpp ne du noonu, parce que xam nañ ne tamit CESTI école bu rëy la, école de référence la. Mais ñaan ñii di patron de presse yi ñu gën a gëstu CESTiens yi, parce que ñun dañu am non seulement ay enseignants donc qualifiés, mais aussi am nañ aussi formation aussi de qualité.
Boobule cérémonie mi ngi jeexee ci ay ndokkale waaye sargal waaye lijaasa yooyee mu doon beneen buntu buy ubbeeku ci.
Kon fii ay stagiaires ñu leen di ñaanal ñoom waa promotion bi yëpp mu jig leen te yeneen i ndam topp ci. Yaram Omar Mbow, maa ngi leen nuyuwaat.
La fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbaleeg Sadio Mané, champion Arabie Saoudite.
Bii nag mooy fukkeelu yoon ci seeni taarixu club di El Nasr. Li nu mel nag ñu gëj koo def ci atum 2019 ba léegi. Tey ji nag lañ ko daal di kon def seeni digganteeg El Damak, ginnaaw buñ ko dooree 4 bal ci 1. Sadio Mané dugal benn but, Kingsley Coman doomu français bi dugal benn, ak Cristiano Ronaldo l'incontournable moom tam mu daal di def ab doublé, Makumba Pay.
Ñu wéy ak gannaaw liste bi tey jii nag, dimanche ak jàmm, le premier regroupement gaynde yi.
Comme ni nga ko xamee, tey jii la Pape Thiaw daal di génnee liste bi nga xamante ni dafa am ci lu toll ci 28 joueurs yi war a teewal Sénégal ci bile mondial. Waaye nag li nu mel dafa mel ni du am noppaliku benn yoon, ndaxte joueurs yi bu ñu jógee ci seen club rek dañuy dem kon def regroupement. Di xamle Soda Thiam, li nu mel nag des ci 2 bés dong. Ñu teewlu ci Soda Thiam kon.
Te ba muy fësal listam, Pape Bouna Thiaw daal dina cay profito wax itam ci wàccaay gi nga xamante ni dañ ko tàmbali niki dimanche gi 24 ci weeru mai.
Dañuy dem ci suñu préparation avec beaucoup de joueurs yoo xam ne duñ ñëw en même temps. Déjà loolu dinañu xaw a kii quand même. Baara tamit des joueurs boo xam ne avec beaucoup de talent, boo xam ne ñu ñëpp gis nañ ko, xam nañ ko. Donc c'est lu gën mooy teel ko am, mu teel a xam lan mooy groupe bi, tout ça. Après tamit Yàlla rek a xama.
Ba tey ci wàccaay gi, Sénégal war na cee amal ñaari jongante xarito, mu di seen digganteek États-Unis ak seen digganteek Arabie Saoudite. Pape Thiaw xamle ni ay adversaire lan yu leen mën a amal njëriñ ci mondial gi ñu jëm.
Waaw, moi je pense que aujourd'hui.
Waa tey xam nga, pour wax dëgg, ñun sénégalais yi bëgg nañu adversaire yi nga xamante ni dañoo am tour, am dayo itam. Waaye tey boo xoolee bu ñu jëlee suñu match ak Kenya, ñu bëri dañ doon kaas. Te boo xoolee tey bu ñu génnee ak Kenya, jël nañ ci ay njàngat yu bëri, parce que nag boo xoolee système mooy gagné CAN. Te it jàpp naa ne système bi ñu teg dinañ mën a jàppale bu baax a baax ba ñu dem ci mondial bi, incha Allah. Tey ji nag man xalaat naa ne man li may teg, technique bi may jàngal xale yi ba ñu nekk ci terrain bi moo ëpp solo, du adversaire bi.
Qui est important, c'est pas l'adversaire.
Lu jëm ci Coupe du monde googee nag, Sénégal ci groupe I bi la nekk, war a njëkk a dajeek France, Norvège ak Irak. Mu nar a nekk ñetti jongante yoo xamante ni yépp am solo ci gis-gisu kay tàggatu gaynde yu Sénégal yi.
Mérité nañ fii ñu nekk tey jii nii tamit. Après, c'est sûr que France la nit ñi di gën a wax, comme parce que moom mooy première nation ci classement FIFA bi. Te tamit France ak ñun dafa am histoire yu ñu lié. Mais pour man du match particulier, pour man match yëpp am importance, looloo ci ëpp solo.
Gaynde yu Sénégal yooyee nag daanu jot raay ak réew mi 26 ci weeru mai gi, laata ñuy wutali États-Unis 27 ba tey ci mai.
Soda Thiam, ginnaaw loolee ci nga jël ki nga xamante ni moom mooy directeur technique national bu yees ci ngir rek mu def njàngatam ci liste bi nga xamante ni Pape Thiaw génne na ko. Souleymane Diallo lay wuyoo. Nee na nag Sénégal am na ay chance yu rëy ngir rek ci bile mondial bi nga xamante ni moom lañ jëm, ñu indi ci kon ndam. Ñu teewli kon Souleymane Diallo ci micro Soda Thiam.
Un commentaire scientifique d'abord.
Tey ji coach bi daal dina teg benn liste boo xamante ni ñëpp xam nañ ne liste bu cohérente la, amul dara luñ ci dindi ci lu jëm ci contenu. Joueurs yi nga xamante ni moom la woo, pour man ñoom ñoo war a ñëw, parce que nag joueurs yi dañuy jugee ci ay club yi nga xamante ni bokkul, dañuy ñëw matalante. Tak nag mu teg ab stratégie bi nga xamante ni bu mucc ayib la, ba rek bu ñu demee ci mondial bi ñu mën a am lenn loo xamante ni lii duñu mun teg loxo la. Waaye nag ma bamtuwaat ne préparation bi dina mucc ayib, te it dinañ ci nekk bu baax a baax a baax. Étude scientifique yi nag wane na ne Sénégal ci ñeenteelu place bi la daal di toog. Li ci gën a am solo nag mooy résultat bi nga xamante ni moom la ñuy wone ci terrain bi, génne ko fa itam. Tey jii nag Sénégal am na loolee lépp ngir rek def mondial bu mucc ayib. Def na analyse ci lu jëm ci effectif yenn liste yi. France am na effectif bi nga xamante ni tey mérité na yóbbu Coupe du monde. Sénégal tamit, France bu ñu toogee dinañu jàngat bu baax a baax effectif bi nga xamante ni ñun tamit am nañ ko. Te pour man jàpp naa ni Sénégal France bokk na ci jongante yi nga xamante ni moom la ñu gën a xaar ci bile mondial.
Ça veut dire que c'est la rencontre des meilleurs.
Ñu wéy ak liste yi ba léegi. Angleterre moom am na ay joueurs yu bëri yu ñu doon xaar te ñëwuñ, bokk ci Foden, Cole Palmer ak Harry Maguire.
20 fan rek moo des kon ci mondial bi nga xamante ni moom mooy war a am fale ca États-Unis, Canada ak Mexique. Waaye nag comme ni nga ko waxee, ay entraîneurs yu bëri génne nañ seeni liste, bokk na ci Thomas Tuchel fale ca Angleterre. Waaye nag dafa indi coow lu bëri foofee, ndaxte woowul Phil Foden mi nga xamante ni moom moo nekkoon meilleur joueur Premier League daaw ak Manchester City, Cole Palmer nekk itam ndaanaan fale ca Chelsea ak Harry Maguire bokk ca Manchester United. Allemagne, Manuel Neuer nekk gardien emblématique bu Bayern Munich, moom génn na ci retraite internationale bu mu jëloon ngir rek dem ci mondial bi, jàppale bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Mannschaft yi. Ginnaaw kon bu ñu waxee ci loolee, dañuy wéy ba léegi ak Coupe du monde bi, ndaxte Makumba nag dañuy wax waxu favori laata compétition bi di ñëw. Ci bi ñu laajee ki nga xamante ni moom mooy tàggat Espagne di Luis de la Fuente, kan la gis ne mooy favori ci bile mondial, moom daal dina tudd France, Brésil, Argentine, Portugal, Espagne bu muy tàggat Angleterre. Waaye itam wax na bu baax a baax Sénégal ak Maroc ci wàllum réewu Afrique yi dem ci bile mondial.
Footballu jigéen ñi, Sénégal Cameroun suba.
Suba lay doon ci bu 14h jotee. Li nu mel nag dina am ci li ñuy woowee qualification deuxième tour Coupe du monde 2026. Ñu wax wéy ci football, waaye wax ci football local góor ñi, 28e journée de la Ligue 2, Jàmbaar nekk deuxième di ak Njàmbur kon ñooñu tembo tey ji ci ngoon, ku nekk benn but nga dugal sa kangi morom. Naka noonu itam Gelawaar ak NGB, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Oslo moom dafa dalal ki nga xamante ni moom mooy Thiès FC, wala def fa dox dóor ko kon 1 bal ci dara. Même score diggante Duc ak Port. Port moom la Duc dóor kon 1-0. Suba SMA dina laale ak Douane. SMA nag moom moo toog ci donkaas gi ci Ligue 2 bi. AS Saloum di jano ak Jamono Fatick ak yeneen i jongante. Ligue 1 itam dinañu football 29e journée bi. Dakar Sacré-Cœur di dalal Teungueth FC, AGEL bu Rufisque di laale ak Linguère. Stade de Mbour kii moo koy Guédiawaye FC moo koy fekki. AS Pikine moom tam di dalal ki nga xamante ni moom mooy AS Cambérène ak yeneen ak yeneen i jongante, Makumba Bey.
Tour du web bi, ñu ànd ceeg Ndeye Fatou Diop.
Dal leen ak jàmm. Sélectionneur bu gayndey Sénégal yi, Pape Bouna Thiaw, génne na ab listam ñeel ña nga xam ne ñoo war a dem ca Coupe du monde bi ñu dëkkmal, toll ci 28 joueur. Liste bu ni mel nag jur ay coow ci réseau yi. Ci biir 28 yooyu, ñii dëggal seen bopp, ñii doon ay surprise, ñi ko des rek seenuñu leen fenn ca boobule liste. Malang Sarr ñu bëri doon ko xaarandi ca 28 joueurs yooyu le. Pape Bouna Thiaw nag di xam ne rek ni déggoo na ak moom, ba tax nag joueur bi bokk na ci liste bi nga xam ne ñoom ñooy réserviste yi. Bi lépp xibaar ki ko xam ne rek mooy suñu naataango yu nekk ci di sport. Agence de presse nationale dellu si war rek ci conseil interministériel bi ñu doon amal Niki tey ji ñeel inventaire bu njëkk bu toll ci 2045 tiif projet yu ñu mel rek ngir rek gën a indi li nga xam ne nag mooy ak leeral ci yooyu les entreprise. Ci yooyu les projet nag ñu nemmeeku ci yenn yu am ci ay gàkk-gàkk ñeel yorinu dëkkuwaay ak suuf si. Ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko taxaw temm rek ngir taxawal ab comité bu war a saytu yooyu les projet. Ci Assemblée nationale niki tey ji adopté nañ fi ay loi yu ñeel loi numéro 11 8 2026 ak bi di crédit bail bu 9 2026 ñeel doxalinu activité d'affacturage bi. Loolee nag niki tey ji bi ñu doon amal ab séance plénière jagleel ko ñaari test yooyu le gën a yeesal ak rek gën a jëmmal li nga xamante ne rek mooy yenn entreprise yu yëngu ci wàllum koom gi. Xibaar bu ni mel mën ngeen ko jàngat ci Sénégal 7 ci ab page Facebook am. Guy Marius Sagna moom nag ma ngay dànkaafu njiitu réew mi ci dialogue politique boobu mu woote. Parlementaire bi di xamle ne lu ni mel warul nekk benn yoon ab bunt bu ñuy ubbil ñi nga xam ne rek mooy woy politicien yu fi nekkoon. Ma ngay fàttali rek njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu bàyyi xel rek ci li nga xam ne rek mooy seeni yitte, muy indi saafara ci jafe-jafey askan wi. Xibaar bu ni mel mën ngeen ko jàngatee ci Sénégal, Bour News ak Dakar Actu. Ñaan ak bawuk néggandiku gi ñu doon amal niki tey jëmale ci maire bu Djiddah Thiaroye Kaw bi Modou Gueye, mu mel ni chambre d'accusation bu cour d'appel dàq na lu ni mel. Ñu ngi ko xamle niki tey ji bu ñu sukkandikoo ci Seneweb. Juge d'instruction bu deuxième cabinet bu Guédiawaye. Ci fàttali, Mamadou Gueye ñu ngi ko tegoon loxo niki 30 fan ci weeru mars bi ñu génn. Di fàttali ni lañ ko doon toppe rek mooy wàllum ndëngte ak ay njuuj njaaj ci ñeel alalu askan wi. Ñu dem ca bitim réew, wax jëmale ci jàngoroy Ebola. Niki tey jii nag foofee ca RDC mu mel ni rek ay yëngu-yëngal lañ fa doon nemmeeku. Kenn rek ci malade yooyu amoon boobu la jàngoro te ñàkkoon bakkanam, mu mel ni rek ay mbokkam xeex bu metti lañ fa nekkee woon, daat fay taal ab centre buñ doon fajee yooyu les malades. La waral jële jëf nag, ña ngay xamle ne service médical ya dañoo lànk rek ne duñ leen jox seen ab néew. Lu ñu mel nag, jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllum wér-gi yaram di Roger Kamba àdduna ci ngir rek indi ay saafara ca yooyu le jàppante. Loolee sax mooy ndax képp tur di web bi di leen jaajëfal ci teewlu bi.